Taboon Djibi pour mu diriger liste Yewwi Askan Wi Kër Massar Nord. Naka nga gisee say adversaire fii si Kër Massar, say adversaire actuellement? Est-ce que vous avez une chance par rapport ak ténor yi fi nekk tey xëccoo Kër Massar Nord? Pour
Fii ku nekk Kër Massar Nord, fii ku fi nekk?
Ah, y a le ministre Assome Diatta.
Waaw.
Y a waa Omar Top.
Omar Top. Y a Beydi Ba.
Y a Adama Sarr. Y a Beydi Ba.
Adama Sarr de Kër Massar Debout.
Ok, Kër Massar Debout, waaw.
Oui, il y a pas mal de candidats.
Pas mal de candidats, surtout les ténors yi nga xam ñu ngi si mouvance présidentielle bi. Par exemple, mun naa wax ne Omar Top. Comment on appelle ça aussi, le ministre Assome Diatta. Tey nga war a jàkkaarloog ñooñu noonu. Vous avez vraiment des chances de remporter ce.
Waaw, man de jàpp naa ne tey jii de bu coalition Askan bi su ma jiitalee ci kàttanu Yàlla, président Amadou Sow, avec tout le respect que je lui dois, day xaar deuxième round.
Waaw,
Non, na xaar beneen élection quoi. Waaw.
Nga teg
Waaw, sama bàjjen, suñu bàjjen Assome Diatta moom, dañ naan ko mag la, na dem toog fii rek, xam nga, mu ñaanal ñu quoi. Waaw, parce que tey jii Kër Massar a besoin du sang neuf. Kër Massar a besoin ay jeunes yi nga xamante ne, surtout les jeunes yi nga xamante ne am nañu énergie, ay jeunes yi nga xamante ne bëgg nañ marquer seen empreinte.
Mais Djibi, question bi c'est plus sérieux que ni nga ko oyofale aussi.
Ay non, attends.
Parce que ñi nga wax fii yëpp dañu ñu ndaw te ñu ngi def liggéey yu am solo si Kër Massar Nord. Tey jàkkaarloog ñooñu ne di nga gaje, fan nga koy teg?
Fan laa koy teg? En tout cas gëm naa ne tey jii du ñu liggéey biir Kër Massar.
Lu ñu liggéey?
Waaw, lu ñu liggéey.
Biir Kër Massar.
Waaw.
Lan nga mën a dut baaraam loo xam ne liggéey nga ba tax tey ñu ne la yow yaay maire Kër Massar?
Non, liggéey biir Kër Massar weesuwul nga jël li nga am lépp, sa énergie, sa xam-xam.
Ba léegi.
Non, attends.